Dañu waxtaanee koo xam ne jaar-jaaram ku naqaree waxtaanal la, parce que dundam géej la woon. Muy kan? Di Cheikh Ahmadul Fadil Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke. Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacke mi ngi gën ci àdduna le 27 juin 1888 ci Daaru Salaam, c'est-à-dire mi ngi gën ci àdduna 27 ci weeru rajab. Waajuram bu jigéen muy wuyoo Soxna Awa Bousso. Nee na Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacke bu mu gënee ci àdduna, biñ ko waxee waajuram bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke, nee na dafa kontaan lool, ànd ak mbégte, naan kii di Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacke bu gënee ci woon feneen fu bokk rek ci man, dinaa ko wuti ji. Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacke mi jànge alxuraan Sëriñ Daam Abdourahman Lo ci Ndaam Alimul Habir. Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacke ci at yi néew mu wattu téere bi di alxuraan karim. Di seen waajur di Cheikh Ahmadul Bamba Mbacke da daan woo Sëriñ Fàllu Mbacke ak Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke di saytu seen àlliwu fu mu toll. Kii di nijaayam di Maam Mor Jaara jàngal na ko xam-xam, ak Maam Cerno Birahim jàngal na leen xam-xam, ak sëriñ bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke. Ay jamono ba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke demee Mauritanie, dafa woo kii di Cheikh Fallou Mbacke ak sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke ak sëriñ Mor Roqaya Bousso, boole leen ay nitu xam-xam yu nekkoon Mauritanie pour ñu jàng xam-xam, pour ñu gën a yaatal seen xam-xam, pour ñu gën a xuus ci xam-xam. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadel ak xushatu xalamuhu la woon. Xushatu xalamuhu suñ ko waxoon mooy koo xam ni dafa géeju ci mbooram xam-xam yi, Yàlla tijjil ko buntu mu géeju lool ci mbooram xam-xam yi. Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke bind na lu mat 28 kaamil, jébal ko waajuram bu tedd bi di Cheikh Ahmadul Bamba Mbacke. Benn bis bu Cheikh seen waajur ñëwee ci Jolof, dafa woo kii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke, woo Sëriñ Fàllu Mbacke, woo Sëriñ Mor Roqeya Bousso, woo Sëriñ Masamba Mbacke, ni leen: "Yéen ñi, bisub tey doonuma seen waajur." Jamono yooyu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke dafa wax wax ju yéeme, ni leen: "Bisub tey nekkuma seen dara. Li fi nekk nag amul bokk ci man moo tax nga am ko, mais taalibe moo koy maye, ak jaayante ak liggéey moo koy maye." Jamono yooyu Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke dafa def benn taalif boo xam ne mi ngi koy jëmale ci waajuram bi di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke. Mi ngi ciy wax naan: "Jaay naa sama njuréel jëndee ko taalibe, te lépp loo ma ci fay delloowoon naa la ko muy sama taalibe." Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke alxubbu machaani xëy Seyxi Ahmadou Bamba. Su ma ko gënee wolofal mooy ku amoon cofeel la, ku bëggoon waajuram bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Bamba la woon. Dafa demoon sax ba naan képp koo xam ne jooy na say ronqañ génn ngir Cheikh Ahmadou Bamba, loolu farata la ci képp. En 1926 mu ànd ak magam ju tedd yi di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke, ànd ak moom pour tabax jumaa ji. Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacke wane pësséef ak jàmbaar bu mag, ndax moo doonoon loxo droit de Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke. Mu taxaw fa, wane fa jàmbaar bu mag a mag, wane fa jaayante pour taxawal grande mosquée de Touba. Ba 1927 ba waa seen waajur génnee àdduna, mi Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké bu làqoo Cheikh de Diourbel, ñu indi ko fii di Touba. Serigne Fallou dafa jël màggal 18 safar indi ko Touba, ndax jamono yooyu ñu ngi ko doon defee fee di Diourbel. Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké wëlbatiku indi ko Touba Mbacké, ñu koy màggal. Waajur ba seen waajur wuyee boroomam mi Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, Serigne Fallou Mbacké dafa wëlbatiku yeesalaat njébbalam ci magam ju tedd ji muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, di ko jàppale ci wàllu saahir ak ci baatin. Lépp loo xam ne Serigne Modou Moustapha bëgg na ko, Cheikh Mouhamadou Fadil daan taxaw jaayante pour def ko. Kii di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké dafa amoon ambition, amoon bëgg-bëgg pour siyaare soppam bi di nab soppam bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour aji Màkka ànd ak yenn ci taalibe yi, mais yooyu mu jut antu. Mais bu Serigne Modou Moustapha Mbacké toogee xalifa 1928, dafa woo Serigne Fallou Mbacké ba mu ñëw, Mu ni ko yéene bu suñu waajur amoon, dama bëgg nga dem mottali ko, dem aji Màkk. Te yenn ci taalibe yoo xam ne suñu waajur noté woon nañ ko, ñun ñëpp ñu ànd ak ñooñ, kenn bañ a manqué. Yenn ci taalibe yi mu noté woon: Maam Mor, Maam Cheikh Anta Mbacke, Sëriñ Moulay Bousso, Sëriñ Mbacke Bousso, Al Hadj Mayor Fall, Sëriñ Njima Njaay Jóob, Sëriñ Ibrahima Dia. Ñii la sëñ bu mag bi tedd bi bindoon fu mën a ànd ak ñoom pour dem Makkata, pour aji Makkata Mukarrama. Mais mujjut àntu. Cheikh Mouhamadou Fadal mujj ànd ak yenn ci taalibe yoo xam ne waajuram nate woon nañ pour ñu dem Màkka, mu ànd ak moom pour aji Màkka. Mu doon aj boo xam ni mën naa ne ay boroom xam-xam kese fa daje woon. Mën naa ne jamono yooyu ñu am avènement bu marqué yoonu murit. Muy kan? 1945, kii di Sëriñ Modou Moustapha Mbacke wuyu boroomam. Jamono yi Sëriñ Fàllu amoon na lu diis ci moom, parce que kii di Sëriñ Modou Moustapha ak Cheikh Fàllu Mbacke ñoo bokkoon seen presque seen ndaw bépp, ñoo ko bokkoon wuti xam-xam, bokkoon fi ñu nekk. Ñu xëy suba rek Sëriñ Modou Moustapha wuyu boroomam, bàyyi ko fi. Mais kii di Cheikh Fallou Mbacke dafa àggale liggéey bi Sëriñ Modou Moustapha bàyyi woon, àggale jumaa ji, inauguré jumaa ji le 7 juin 1963, grande mosquée, mu nekk jumaa yi gën a mag ci Afrique. Mu inauguré ko, jël sore bu gën a mag, tuddee ko Lamp Fall Babul Mouridina. Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke, ku wax dëkk wax marché. Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke taxawal benn marché, ñu naan ko marché Ocass. Mais yemut foofu, ku wax dëkk wax yoon, mu yéwénal yoon bi xam ni moo jëm ci dëkk bi, tabax benn forage boo xam ne mi ngi nekk Daaru Mannaam pour yenn ci taalibe yi, yenn ci waa dëkk bi di am lu ñuy jëfandikoo. Cheikh Mouhamadul Fadel Mbacke sos dëkk yu bari comme ni ko waajuram bi daan defee ak magam du tedd ji. Mi ngi sos atum 1913, mi ñuy sos Ndind atum 1950, mu ñuy sos Aliya atum 1961, mu ñuy sos Surra. Dëkk yu bari na lool, mais damay seppi yi dëkk ma lim ko. Cheikh Mouhamadou Fadel moom dundam géej la, mënoo tudd dundam ba àggal te doo tudd président Senghor. Moom ak Senghor dañ ko neexa woon leen, daana jàppale Senghor ci lu baree bari. Cheikh Mouhamadou Fadal, wax ci dundam ay vidéo yi vidéo yi la, mais dañuy yemale fii waxtaanam. Xam naa ni waxoon naa ne ci commencement bi, nee naa leen Cheikh Mouhamadou Fadal dundam géej la woon. Mën nañoo def ci moom ay vidéo yu baree bari, mais dañuy yemale fii vidéo bi.